Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Mbokk yi ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dëppale suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy doxalin, mu dëppale ko njàngale Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam, moo xam ci li feeñ, moo xam ci li nëbb. Bu ko defee kon ñu dellusiwaat ay yéen ci deuxième partie bi ñu waxoon concerné téere bi nga xamante ni moo jëm ci wàllu bidaa, te kenn ci boroom xam-xam yi nekkoon ci ngiiruk al imam Malik rahimahullah taala, muy al-Fakihani wala Ibn al-Fakihani, taalifoon ko, mu nekk ab tontu boo xamante ni daf ko tontu woon ci ab laaj bi ñu ko laajoon. Ñu defoon première partie bi, jot ñàkkoon. Tey jii kon ci lañuy ñëw yeggali li nga xamante ni mooy deuxième partie bi. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu wan ñu dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg ñu topp ko, mu wan ñu neen ba ñu xam ne lii mooy neen yar koy bàyyi. Yàlla nag bu mu ko def mu nekk lu lënt, bu ko defee muy jaxasoo ci ñun. Kon loolu ñaan la boo xamante ne jullit daf ko war bàyyi xel bu baax a baax a baax, parce que tey ñu bari ñi ngi dugg ci ay mbir di ko def. Loolu nag moo xam ci wàllu pas-pas la, moo xam ci wàllu jëf la, moo xam ci wàllu doxalin la, ak lu mënti doon, fekk ay lënt lënt moo nekk seen bopp. Moo tax allahumma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaaba wala taj'alhu multabisan alayna fanadil. Dara gënta màgg li nga xamante ne mooy ñaan. Yàlla dafa bëgg jullit bi ko ñaan. Moo tax même bu fekkee ne yaa ngi ci njub, bokk na ca la yonent bi daan ñaan mooy Yàlla may ko ak sax. Allahumma ya muthabbit alqulub thabbit qulubana ala diinika wa taatik. Yàlla, yow mi nga xamante ni yaay saxal, yow mi nga xamante ni yaay saxal jaam ñi, kon Yàlla nga ñu saxal ci li nga xamante ni mooy li nga gërëm ba keroog ñu dajeek yow. Bu ko defee kon Alfakihaani kon biñ ko laajee ci li nga xamante ni mooy lan mooy attey gàmmu, donte gàmmu wees na, waaye bidaa d'une manière générale ak bu mu mënti doon, parce que bu leen fàtte ni lu mel ni Sénégal ba tey ngay dégg bis bu nekk ñu ni xawma guddi nangam wala bisu sëriñ nangam wala màggalu sëriñ nangam, yooyu yépp ay bidaa la, wa kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa ak cànkute la, parce que yàq sa temps la, sonal sa bopp la, ba pare ëllëg nga am ci li nga xamante ne mooy ay duma bu la Yàlla subhanahu wa ta'ala jéggalul. Loolu nag ça dépend ci bidaa ba ngay def, parce que bidaa ñaari xaaj la: bidaa mukaffira ak bidaa mufassiqa. Bidaa boo xam da lay génnee ci diine, lay yéefarloo, ak bidaa boo xam daf lay kàccoorloo. Yaa ngi dégg, bu mu ci mënti doon rek dafa bon, wa kullu bidaatin dalala. Kon alFakihaani mu ni alhamdulillahi alladi hadana littibaa'i Sayyidil mursalin. Dafa tàmbalee kon ci sant Yàlla subhanahu wa taala, moom mi nga xamante ne mooy yelloo ñu sant ko ci mboole melokaan yi nga xam dafa nekk ci moom, muy melokaan yu mat sëkk, nekk yu rafet yu kawe, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, mooy subhanahu wa taala. Alhamdulillah, laam fii laamul istihqaaq la, mooy Yàlla mooy yelloo ñu daat koy sant. Waxoon nañ la Ibnu Labib, Ibnu Hisham fi Mughni Labib waxoon na laam bu fekkee dafa ñëw ginnaaw mbir moo xamante ne lu palpable la, lu ñuy laal, par exemple kër wala ordinateur wala portable, laam boobu laamul milk la. Milk loolu pour ñuy jàng arab ñu jëriñ. Laamul milk mooy moomeel lay teg. Al baytu li Zaydin, kër gi Zayd moo ko moom. Al jawaal li Muhammad, portable bi Muhammad moo ko moom. Wa hakada. Waaw, ni ki al bustaan li Fatima par exemple, mooy tool bii de wala jardin bii de Fatima moo ko moom par exemple. Mais su fekkee laam bi dafa ñëw ginnaaw loo xamante ni nekkul lu palpable lu ñu la moom, shay'un ma'nawi la, lu mel alhamdu, cant nga xamante ni mbirum xol la ci njalbeen ci di ko jëfe, laam boobu laamul istihqaaq la, moom laamu yelloo lay tekki. Alhamdulillah kon mooy Yàlla mooy yelloo ñu sant ko. Kon mu ne alhamdulillahi alladi hadana littibaa'i Sayyidil mursalin, ñi ngi sant borom bi nga xamante ni moo ñu teg ci njub ñu topp yoonu sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalaam, moom mi nga xamante ni mooy sangu ñi ñu yónni ñëpp. Moo mujjee ñëw de, waaye mooy seen sang. Mu ni wa ayyadana bil hidaya, ñi ngi sant Yàlla mi nga xamante ne tam moo ñu dooleel ci njub googu, parce que njub am na solo, waaye nag Yàlla dooleel la ci. Dooleel la ci mooy lan? Mooy Yàlla saxal la ci. Kon lii ci muqaddima la ñuy leeral. Mu ni wa ayyadana bil hidaya ila da'imi diin, Yàlla moom moo ñu dëgëral, dooleel ñu ci li nga xamante mooy keno diine. Ci keno diine mooy li téye diine te mooy tawxid. Waaw, mooy usulu diin te mooy pas-pas.
Cosaani diine, iman, islam, ihsan yëpp da ciy dugg. Mu ne wa yassara lana iqtifa athari salafi salihin. Yàlla moom moo ñu yombalal ñuy roy ci li nga xamante ne mooy jeexitu mag ñu baax ñi. Te li jiitu moom mooy as-saxaaba. Bal ñoom ñu la ñu royloo, saxaaba yi. Keneen ku dul ñoom royloo wuñ la, parce que ñoom la Yàlla gërëm. Te loolu mooy li gën a wóor, mooy nga topp yoonu ñi nga xamante ni dañoo génn àdduna, Yàlla def gërëm leen. Mais ñiy dund moom loolu kenn mënta am kóolute ci ñoom ba keroog ñu am li nga xamante ne mooy mujj gu rafet ci li feeñ. Waaye ñi nga xamante ne moom seeni mbir dafa leer nañ nañ mooy saxaaba yi, Yàlla moo leen gërëm, radiyallahu anhum wa radu anhu. Moo tax ku dem bay roy ci ñoom nga war roy. Kon ñi ngi sant Yàlla mi nga xamante ne moo ñu yombalal ci li nga xamante ne mooy ñu jaar ci yoon boobu, te Yàlla ñu ci Yàlla saxal. Hatta imtalaat qulubuna bi anwaari ilmi shara, ba keroog suñu xol yi di fees dell ak li nga xamante mooy leeru xam-xamu sharia, parce que xam-xamu sharia leer la. Wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitab wala al iman walakin ja'alnahu nuuran nahdi bihi man nasha min ibadina. Nuur la, leer. Xam-xam sharia leer la. Moo tax bépp texte boo gis ci alquran ak sunna mu ñëw di wax ci ngëneelu xam-xam ak la ca aju ak yëkkati ko daraja nit ñi ak képp kuy sàkku xam-xam, lépp loo xamante dafa nekk ci kaw suuf dafa lay jéggalul Yàlla. Laa ilaha illallah. Loolu rek doy na sëkk mbokk yi, nit ki sàkku xam-xam jaral ko lu ne. Maam yow mi sàkku xam-xam, moo xam ci groupe bi nga koy sàkkoo, moo xam ci beneen groupe nga koy sàkkoo, moo xam da ngaa jël sa téere dem di jàngi, moo xam da ngaa laaj ab laaj ñu tontu la ci. Yenn saa yi sax nga laaj ab laaj boo xamante ne yow xam nga ko, mais nga bëgg njëriñ li gën a wasaaroo pour nga partager ko. Loolu lépp ay jubluwaay la yoo xamante ne nit ki daf ko war a bàyyi xel. Xamal ni yow miy def loolu, lépp loo xam ne dafa nekk ci kaw suuf daf lay jéggalul Yàlla. Laa ilaha illallah. Loolu rek doy na sëkk mbégte, doy na sëkk li nga xamante ne mooy ngëneel. Kon loolu liñ ci ne mooy xam-xamu sharia. Moo tax dara yemut ak moom, namuñ ci xam-xamu technologie, parce que xam-xamu li nga xam mooy xam-xamu àdduna yi loolu fii lay yem. Da nga koo jàng pour liggéey ci, am ci wërsëg. Boo deewee jeex na, du la jariñ dara. Mais liy jariñ mooy xam-xamu sharia. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel. Moo tax saa gis ko xam day ñëw tey jël li nga xamante mooy yeneen xam-xam yi bëgg ko firee texte sharia yi, loolu dara gën ko nekk njuumte. Bal Ibnu Qayyim day wax ci Miftahi Daari Saada, aslan cosaanu jàng li nga xamante mooy médecine yooyu nekkul sax lu war, am nekkul sax lu war bañ naan sax ah nangam ak nangam. Waaw, ci day dellu ci cadre lu dagan. Yenn saa yi nag nit ñi mën nañ ko soxla, mu am atte li nga xamante ne mooy fardu kifaaya, mooy bu ko ñuy jàngee rek wax dëgg Yàlla ba mën koo taxawee, ñeneen day wàcc ñeneen ñi. Mais ci cosaan nekkul loo xamante ne dañ naan lu war la wala sax luñ sopp la, déedéet, kenn soxla wax luñ sopp, nekkul luñ sopp, waxatuma la ak ñu naan lu war la. Kon day dugg ci cadre lu dagan, xam-xam bu mënti doon nag, parce que ci mbirum àdduna la, nit ki da koo jàng pour dund, lekk ak naan wala jëfandikoo. Mais xam-xamu sharia mooy li nga xamante ni nit ki daf koy soxla 24 heures sur 24 heures, parce que kon yow le fait que Yàlla sàkk la nga nekk jaamam, te loolu moo tax mu sàkk la, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sa 24 heures yëpp war ngaa soxla lenn lu nekk looy def lan la ci lislaam addu. Moo tax xam-xam sharia dara yemut ak moom, ku ko am ñàkkoo dara, te loolu day tegtal ni Yàlla dafa namm ci yow yiw. Kon yii nii ay mbir la yoo xam ne dañ koy war a fàttali nit ñi, di leen soññi ci ñu gën a góorgóorlu ci xam-xamu sharia, boole ci nag yéene bu sell, dara bañ leen ko tax ut lu dul am ngërëmal borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala ci alquran amul fenn fenn, xam nga alquran lépp wax dëgg Yàlla, Fatiha, Baqara ba Naas, amul fenn fu Yàlla waxee yonente bi salaam ñaanal Yàlla mu dolli leen lu dul xam-xam. Wa qul rabbi zidni ilman, benn aaya la, rabbi zidni ilman, Yàlla nga ma dolli li nga xam mooy xam-xam. Ilman foofu nakira la fi siyaaq al ithbaat tufiidu al itlaq, nakira fi siyaaqi al ithbaat tufiidu al itlaq, loolu qaayida usuliya la. Waaw, nakira mooy loo xamante ne dañ koo rafleel ak alif ak laam ci naxu ñuy jàng langue arabe, lépp lu ñu rafleel alif ak laam, parce que bu ne ar rajulu mooy koo xamante ne par exemple kooku ñu xam la, al ilm mooy xam-xam bu ñu xam, mooy boo nee ilman loolu ab xam-xam rek la, ab xam-xam. Léegi nag ilman bu ñu ko waxee mu ñëw ci phrase wala contexte boo xamante ne amul lu fay dàq, ay di amul lu fay conditionné, dafa ñëw ci phrase boo xamante ne bu simple la, kon kooku benn xam-xam lañ ci mën a nam, te mooy xam-xamu sharia. Moo tax wa qul rabbi zidni ilman, loolu qawaid usuliyya la, boo ko jàngee xam-xam ji ngay gën a jëriñu. Kon li ñu bëgg a foofu mooy xam-xam boobu kenn mënu koo firee leen lu dul xam-xamu sharia. Moo tax dara yematu. Imam Ahmad waxoon ko ni talabul ilmi La ya'diluhu shay'un liman sahhat niyyatu. Sàkku xam-xamu sharia dara yemut ak moom su fekkee ne sa yéene sell nga. Imaginez yaa axi, al malaayika yi seen bopp, wa inna al malaikata la tada'u ajnihataha li talibi al ilmi ridan bima yasna. Malaaka yi dañuy jël seen laaf di la ko teg. Loolu nag doo ko gis, mais yonente moo ko informé, mu nekk mbirum kumpa. Maam dañuy kontaan ca la nga def, di la ñaanal Yàlla. Doy na sëkk rek lépp di la jéggalul Yàlla ci kaw suuf, même sax hatta al xiitaan fi l bahr, la ilaha illallah, même jën yi ci biir géej gi dañ lay jéggalul Yàlla. Loolu da nga ko mën am lenn ci mbokk yi, mënoo ko am lenn. Loolu boo yoroon ay milliards tamit di ko di maanaam di def, di liggéey ci solidarité wala social, di dimbal nit ñi, loolu am lu tettaleen ne lépp la lay jéggalul Yàlla, déedéet. Mais xam-xamu sharia moo tax dara yemut ak moom, dara yemut ak moom. Faaw ñu bàyyiwaat xel baax ba góorgóorlu ci sàkku xam-xam, rawatina jamono bi nga xamante ne wax dëgg Yàlla moom sàkku xam-xam bu la Yàlla mayoon ngay dund ay milliards at, loo sàkku xam-xam xamoo dara. Waxantuma la dund boo wax bu gàtt la, 60 ans ci lay yem wala mën na ko gën a néew. Selon yonent li mu wax xeetam mu la ñuy dund. Nga xamante ne kon wa ma utitum min al ilmi illa qalilan, Yàlla mu ne li ma leen joxe ci xam-xam lu tuuti la. Waaw, lu tuuti la. Kon loo jàng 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 même bu doon junni at xamoo dara. Kon nag wax dëgg Yàlla bu fekkee mbir bi noonu la demee, kon ana ki nga xamante ne moom wax dëgg Yàlla moom waxtu yow daf koy sànq. Kon nañu gën a góorgóorlu ci sàkku li nga xamante ne mooy xam-xam. Kon loolu mooy li nga xamante ni al imam Fakihani wax na ko. Kon ñi ngi sant borom bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo ñu yombalal li nga xamante mooy njub, ba ñu xam dëgg gu leer, xawaati al xaq al mubin, dëgg gu leer gu bir. Ñu ngi sant ko moom tamit borom bi, wa tahara sarairana, moom mi nga xamante moo laabal suñu biir. Te biir, laabug biir dafa baax. Laabug biir moo tax sax laaye biir nee nañ wolof foofu la jógee, laabug biir, parce que da ngay laab biir ba pare set ba pare doo ko mën a setale. Yàlla nag ñu ngi sant Yàlla mi ñu laabal ci xadathul xawaadith wal ibtidaa fi diin, parce que moom bokkul ci def bidaa. Moo tax mu ne mi ngi sant Yàlla mi nga xamante moo ñu laabal, setal suñu xol yi, suñuy biir ci lépp luñ sos ak ci dafa mu xam dafa jëm ci diine ji. Mu ni ahmaduhu ala ma manna bihi min anwaari al yaqin. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ne moo ñu defal ak mbaax ci leer loo xamante ne lu bir la, yaqin, nga am loo xamante ne nga ci am kóolute, nga xam li nga nekk mooy dëgg. Te loolu dafa bokk ci shurutu laa ilaaha illallaah mbokk yi. Maanaam dëgg gi nga nekk, sunna gi nga nekk, as-salafiyya gi nga nekk, da nga war a fas am ci yaqin ni mooy dëgg, leneen lu dul moom neen la. Boo dee ba ci sëkk sàkkar xamal ni kon yow war ngaa xoolaat sa ngëm. Ni ki noonu laa ilaaha illallaah, al yaqin al munafi li shakk dafa bokk ci chartam, mooy nga dogu ci baat bi, am ci yaqin ni mooy dëgg, leneen dul moom caaxaan la. Wa ashkuruhu ala ma asdaahu min at-tamassuk bil hablil matin. Kon ñi ngi sant borom bi subhanahu wa taala ci lim ñu sottil ci waa may xéewal ba ñu mën a ngoy ci buum boo xamante ni bu dëgër la. Wa'tasimu bi hablillah, hablillah mooy alquran karim ak sunna bi nga xam moo ñëw leeral ko. Kon Yàlla moo ñu defal tawfiq ba ñu ngoy ci li nga xamante ni buum gu dëgër la. Ginnaaw loolu nag mu julli ci mu seede, tudd baatu seede yi, ashhadu an la ilaha illallah waaye wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan Abdu rasul. Seede ni amul benn buur bu ñu war a jaam ci dëgg ku dul Yàlla, yonent bi tamit ndawam la, Yàlla ko yónni, mooy sayyidul awwalin wal axirin, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi azwajihi at-tahirat ummahatil mu'minin salatan daimatan ila yawmi din. Kon lii mooy muqaddima bi. Waaw, kon julli na ci yonent bi alayhi salaam, ñaanal waa këram, ñaanal ay saxaabaam, ñaanal ay soxnaam ya nga xamante ne ñu laab lañ te ñuy yaay way gëm ñi. Ñaan goo xamante ne nag gu sax la, goo xamante ne day sax ba keroog ba ila yawmi din. Kon lii mooy muqaddima yi nga xamante ne al-Fakihaani ubbee na ko. Ñu ñëw nag ci li nga xamante ne mooy aju ci laaj bi ñu ko laaj. Ginnaaw loolu Ibn al-Fakihaani rahimahullah taala mu ni amma baad, ginnaaw ba ma defee laltaay bi yépp nag, kon nag mi ngi dugg ci li nga xamante ni mooy li tax a jug téere bi. Mu ni faqad takarrara su'aalu jamaacatin min almubarakin an al-ijtimaaci alladi yacmaluhu bacdu nnaas fi shahr rabiin al awwal. Mu ni répété wu na, répété wu na. Lan moo répété wu? Laajug mbooloo moo xamante ne ñu baax lañ, parce que ku dem ba yittewoo sa diine, kooku wax dëgg Yàlla ku baax nga, Yàlla moo la bëgg. Man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin. Kon nit ki yittewoo diineem bay laaj lan mooy attey nangam, ma mbir ñëw rek yaa ngi dégg nga laaj ci ab atte, loolu lu am solo, lu am solo. Waaw, mbir bu ne këtt ni jonn, laajal lan moo ci atte bi Yàlla ba pare bala ngaa def. Te loolu comme niñ ko waxee woon, loolu mooy cosaan ci li nga xamante ne mooy jaamu Yàlla. Al aslu fi al ibadat al man' wal xadr, wal aslu fi al ashyaai xillun wamna ibadatan illa bi idni shari.
Mooy cosaan ci jaamu Yàlla lu concerne dina Yàlla ji, balaa nga cee def dañ cee war am ndigal. Leen lu dul nag jaamu Yàlla la ci cosaan mooy contraire lu dagan la ba keroog ndës lay di ñëw di la wax ni lii dafa xaram. Kon mu ni am na mbooloo moo xamante ni seen laaj répété wu na ci laaj ni dajaloo bi ñuy dajaloo ci weeru gàmmu, comme ñoom noonu lañ ko tuddee weeru gàmmu, wa yusammunahu mawlid, ñu koy tuddee gàmmu, ñoom lañ koy tuddee. Ñoom liñ ko laaj mooy hal lahu aslun fi shar, ndax loolu am na cosaan ci sharia, aw huwa, wala loolu ñuy def gàmm googu bid'a la wa hadathun fi diin, wala luñ sos la ci diina ji. Mu ni wa qasadu al jawaaba an dhalika mubayyanan, ñoom nag ñi ngi xaar ab tontu boo xamante ne bu leer nañ lay doon, wal idaha anhu muayyanan, ak leeral goo xamante ne gu bir la, goo xamante ni day nekk loo xam lu leer nañ la, amul benn sikk sàkk. Ñoom kon laaj nañ, mais loolu la ñuy xaar tontu boobu. Te loolu waajibul aalim la, wala boroom xam-xam, wala koo xamante ne day sàkku xam-xam wala muy góorgóorlu ci xam-xam, buñ ko laajee mu bañ a nëbb xam-xam, mu leeral dina Yàlla ji, parce que amaana la, kóolute la. Ginnaaw loolu mu ni fa qultu wa billahi tawfiq, la ma tontu de maa ngi ñaan Yàlla mu defal ma tawfiq bu dëppale maag li nga xam te loolu am solo, parce que booy tontu nga ñaan Yàlla mu defal la tawfiq ba li nga xamante ni yaa ngi koy tontu mu dëppoog la nga xamante ni mooy dëgg. Ndax ñaan comme ni ma ko waxee dara féetewu ko, Yàlla dafa bëgg koy ñaan. Wa ida saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idha da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Moo tax nit ki dafa di ñaan Yàlla. Kon moo tax mu ni fa qultu billahi tawfiq, ma ni laa a'lamu, tontom bi kon mu ngi nii. Kon Alfakihaani ci tënk bi ñu ko laajee lan mooy gàmm, dafa ni laa a'lamu, wala biñ ko laajee lan mooy at tey def gàmm di gàmm, mu ni laa a'lamu li hadha al mawlidi aslan, gis nga xamaluma ko cosaan ci téere Yàlla bi fii kitaab wala sunna. Kon loolu leeru doy na sëkk, doy na sëkk. Mu ni kon xamaluma lii di gàmm cosaan ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaam. Bu ñu waxee gàmm nag leneen lu dul gàmm da ciy dugg, foofu la njëriñ li nekkee, du gàmm kese moo ñu tax a wax, leneen lu dul gàmm loo xam dañ koy célébrer muy fête anniversaire ak bu mënti doon ak ku ko mënti def, même boo askanoo ci sunna, même boo askanoo ci salafiya, loolu du lay, du lay. Kon anniversaire ak gàmm ak màggal ak bisug nangam ak loolu lépp day dugg ci cadre bida. Maam màggal ab bis, jëmmi bis ci boppam di ci def dara ak xew-xew boo ci mënti def dafa xaraam lul ci ñaari bis, tabaski ak korité. Loolu nag bokkut ak tappalekat yi li ñuy wax, par exemple ñu ni kii dañu am conférence annuelle. Conférence annuelle loolu kenn ko dugal ci cadre bidaa. Lu tax mooy jamono ja nekkul jubluwaay, te xamle woon nañ bidaa, moo tax faaw nga lënt lënt nga koy peeg. Jamono ja nekkul jubluwaay, mais jubluwaay mooy def conférence. Moo tax yenn saa yi ñu pousse ko, yenn saa yi ñu xëcc ko, yenn saa yi ñu non day taw, par exemple tey day taw, wala semaine bii ni day taw, yaa ngi dégg, wala ñu ngi ci nawet, kon nañ ko pousse ba beneen période, beneen période ñu def ko. Kon loolu da ngay gis ni jamono ja nekkul jubluwaay, parce que bu jamono ja nekkoon jubluwaay kon ci bis boobu lañ koy def faaw. Moo tax ñiy gàmm même bu doon taw, bis boobu la ñuy gàmm, amul beneen bis boo xam ne lañ koy puus. Kon màggal jamono loolu dafa bokk ci particularité Yàlla. Yàlla moo naan jamono ji yu màgg la, ñu mën cee def dara, te loolu Yàlla mi ngi ko def ci tabaski ak korité. Kon bidaa ak bu mën ci doon dafa xaram. Kon nee na xamalu ko cosaan ci téere Yàlla bi. Wala yunqal amalu an ahadin min ulama al umma, amul kenn ci xeet bi koo xamante ni ku ñuy roy la te mës koo tuxal ci moom. Kon ni ma ko waxee nag mbokk yi, loo xamante ni wax dëgg Yàlla bu fekkoon lu concerne diine ji la, yonent bi di dund ba génn àdduna, saxaaba yi di ko doon wax dëgg Yàlla, te nee na saxaaba yi mësuñoo yittewoo di laaj yonent bi kañ la judd, kañ, ban date. Non, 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 parce que amul leen lu ci concerne di wala lu ci aju. Kon amul ci kenn koo xamante ne dañ ko tuxal ci moom koo xamante ne royuwaay la ci diine ji. Gis nga lu am solo nekkul ne képp koo xam dafa xëy rek di wax xam-xam, yaa ngi dégg, même bu fekkee sax day askan ci mën a ci salaf, kooku dañoo war a jël ci moom, déedéet, ba keroog yoonam di leer. Parce que xam-xam bi ñuy jàngale jaamu Yàlla des ko jëlee ci n'importe personne, déedéet. Bu fekkoon loolu kon day yomb. Moo tax Ibnu Sirin waxoon ko ci muqaddimat Sahih Imam Muslim, mu ne inna hadha al ilma diin fanzuru amman ta'khudun diinakum. Lii di xam-xam diine la, kon xool leen ci kan ngeen di jëlee seen xam-xam. Mu nekk koo xamante ne ku am salaamatul mu'taqad moo ci njëkk. Ci ki ngay jëlee xam-xam dafa war nekk koo xamante ne am na pas-pas bu mucc ayib. Parce que doomu aadama yi boo xoolee même tey ci wàllu àdduna, est-ce que buñ feebaree dinañ dem di jox seen bopp médecin boo xamante ne moom xamul dara, wala sax dañuy sikk sàkk ci moom, wala sax ñu naan ak kii de moom boo demee ci moom nangam ak nangam, xalaatuñ ko.
Mais su fekkee seen diine nag ñu sàggan ci di jël ci ku leen neex, mais loolu du yoon. La ñu waroon gën a fonk jox ko yitte mooy diine. Nga laaj borom xam-xam bii ndax royuwaay la, ndax teg na tànkam ci njub, ndax nangam ak nangam. Ay condition la yoo xamante ne ci nit ki ñu war a jëlee xam-xam. Nekk koo xamante ne ko am tamit salaamatul manhaj, lu am solo. Nekkul ne day xam moom pas-pas rek noonu, mais day am salaamatul manhaj, mooy jaar ci yoon as-salafu saalih, parce que loolu mooy xam-xam. Al ilmu qaala Allah, qaala rasul, qaala saxaaba. Tey ñu bari ñoo xamante ne tey dañ naan ñi ay borom xam-xam lañ, mokkal nañ ay par exemple Sahih Bukhari ak Muslim, nangam ak nangam, fekk ni yoo jaaruñu ci li nga xamante ne mooy manhaju salaf, mais ci yoon ay yoonu bidaa lañ jaar, yoonu bidaa lañ jaar. Kon loolu tamit jar baax. Moo tax fii wax ji mu wax ni walam yunqal aw wala yunqal amalu an ahadin min ulama al umma alladina hum al qudwatu fi diin, mooy ñi nga xamante ne ay royuwaay lañ ci diine. Te Yàlla ba muy wax saxaaba yi, ba muy jeexal lu mu wax, walladina tabaahum bi ihsaan la, bi ihsaan mooy ñi leen topp ci rafetal. Kon mën ngaa topp saxaaba yi di jéem a jaar ca lañ jaar, fekk rafetaloo. Rafetaloo mooy la mooy defee ko comme même nañ ko defee woon. Kon kooku kenn du ko roy ci moom, même bu ëppoon xamam ci àdduna bi, gën ëpp li mokkal, loolu du lay. Mais li am solo mooy nit ki la nga xam, même bu fekkee lu tuuti la, nga ñaan Yàlla mu barkeel la ko, nga koy jëfe mu dëppoog la nga xamante ne mooy li Yàlla gërëm. Te loolu nekkul leen lu dul jaar ci saxaaba yi nañ ko defee woon. Mu ne al mutamassikuun bi athaari mutaqaddimin, mooy ñi nga xamante ne dañoo ngoy ci li nga xamante ne mooy jeexitu ñi nga xam ñoo jiitu. Kon lii di gàmm xamalu ko cosaan, xamalu ko ci kenn ci boroom xam ndax dañ ko tuxal ci moom ci ñuy roy. Mu ni kon bal li am mooy huwa bidaa, kon gàmmul bidaa la. Ahdathaha al battaaluun, te waxoon nañ la ko, ña ko sos mooy taxawaalukat yi. Al battaal mooy taxawaalukat, semeur yi, semeur yi nga xamante ne amuñu luñ def, ñoom ñoo sos bidaa. Kon doyoon na sa, kon xamal ni képp kuy gàmm, ñen ñooy say salaf, mooy chiites yi nga xamante ne ay semeur lañu woon, ay taxawaalukat lañu woon. Loolu rek doyoon na sëkk nit ki war am kersa di roy ci ñoo xamante ne ay tappalekat lañ, ay taxawaalukat lañ, ñoo xamante ne leen yitte woon rek mooy gàmm yooyu ñuy def, ñu def ko ay ñu ut maam def ko lekk kaayu xaalis, comme tey ni amee même màggal gi gis, c'est la même chose, def kaayu xaalis dañ ko ut. Da ngay dem ci ab bërëb boo xam dañ fay màggal, naan fii mooy bàmmeelu nangam, teg fa ay xawma lan, li ñu ñëw di sànni xaalis. Waaw, kon yooyu ay tappale caaxaan la, la ñu ñëw di joxe naan dañuy def ay berndeeg nangam naam, yooyu yépp yaa ngi dégg ay mbir la yoo xamante ni ay naxasa xandang la. Kon gàmm bi daa la, ñi ko sos mooy ñi nga xamante ni ay taxawalkat lañ. La leen ko taxoon a def mooy ba ñu gisee li nga xamante mooy chrétiens yi ne dañuy màggal juddug Isa, ñoom ñun nañ màggal juddug yonent bi. Waaye am ci beneen jubluwaay mooy ngir lekk ci. Mu ni moo tax mu ni wa shahwata nafsin i'tana biha al akaalun, ci yeneen sax yi igtana biha al akaaluun, ay lekkkat, ay dégg ñoo xamante ne toppkatu bànneex moo leen tax a jóg. Moo tax dina ñëw ni li nga xamante ne mooy gàmm, wax dëgg al qurun mufaddala xamuñu ko woon, 3 siècles njëkk yi xamuñu ko woon. Kon wax ji nga xamante ne al Ibn al-Fakihani wax na ko, mooy li njëkkoon mooy amul gàmm, amul ndëslaay ci l'islam, amul benn borom xam boo xamante ne def na ko, ku ñu xam ci ko xamante ne royuwaay la, rawatina ci 3 siècles njëkk yi. Bal boroom xam-xam yi nga xam dañoo ay ñu maandu lañ, ñu jëlee ci ñoom xam-xam, dëppoo nañ ñu dafa xaram. Waaye beneen mbir mooy ñi ko sos mooy ay taxawaalukat lañ, duñ ay boroom xam-xam, duñ ay royuwaay, duñ ñu ragal Yàlla, doo ñoo xam duñ ñoo xamante ne ñoom dañoo war a topp seen ginnaaw. Kon loolu rek doy na sëkk. Mu ni bi dalil, la preuve bi gën a leer ci, yaa ngi dégg ci li mu wax ni, donc loolu lay ñëw nag di leeral. Maam gàmm tey buñ ko gaaraloon ci li nga xamante ne mooy juróomi atte ñu xam ci sharia, donte nañ ci ñëw sax indi ci commentaire ci wax ji mu wax, am na loo xam ne ak gendiku la, dinañ ci ñëw insha Allah taala, mais loolu la bëgg a leeral nii. Bu ko defee kon mu ni gàmm de bu ñu ko gaaralee ci li nga xamante ne mooy juróomi atte ñu xam ci sharia, mooy lan? Mooy alwaajib, lii lu war la; almustahab, li luñ sopp la; almuharram mooy lii dafa xaraam; almakruh mooy lii luñ sib la; almubaax mooy lii lu dagan la. Mu ni gàmm nañ ko gaaral ci li nga xamante ne mooy juróomi atte yooyu, bu ko defee ñu xam, bu ko defee ñu xam. Lii muy wax nag lu jar a bàyyi xel ak génn ko nga xamante nañ ko ci indi. Mu ni ida aradna alayhi al ahkam, ida aradna alayhi al ahkam al xamsa, wala bu fekkee dañ ko aradna alayhi al ahkam al xamsa, bu fekkee dañ koo gaar ci li nga xamante ne moom gàmm ci juróomi atte yooyu, ndax lu war la, wala luñ sopp la, wala lu xaraam la, wala luñ sib la, wala lu dagan la, mun nañ xool, nañ xool ba xam. Mu ni kon buñ ko gaaree ci loolu dañuy gis ni Huwa laysa bi waajib ijmaan, nekkul lu war, loolu ñëpp ci dëppoo. Lu tax nekkul lu war? Mu ni wala manduuban, nekkul tam lu ñu sopp. Kon déglul, kon gàmm ci tënk nekkul lu war, nekkul lu ñu sopp. Lu tax? Mu ni li anna xaqiqata al manduubi ma talabahu sharu min gayri dambin ala tarki. Dëgg-dëgg lu ñu sopp ak lu war mooy loo xamante ni sharia daf ko sàkku ci nit ki ni daf ko war a def. Bu fekkee ni bu ko bàyyee ŋaññi daf ko cee war, kon loolu lu war la. Bu fekkee bu ko bàyyee ŋaññi du ko ci war, luñ sopp la. Am lépp loo xam ne lislaam daf ko sàkku ci yow nga def ko ci defin boo xam ne lu war la, ba boo ko bàyyee daan teg fekk la ci, loolu lañ tuddee waajib. Manduub nag moo gën a suufe, parce que manduub mooy loo xam te ne lislaam daf ko sàkku ci yow waaye nag tegu ci ab daan, boo ko defee ñu bind la ci tuyaaba te Yàlla tax, waaye nag boo ko bàyyee dara du la ci fekk. Mu ni ñaaroo yëpp benn amu ci. Kon gàmm nekkul loo xamante ni lu war la, nekkul loo xamante ni lu ñu sopp la, parce que l'islam joxewu ci ndigal, adduwu ci. Kon loolu leer na. Moo tax mu ni wa hada lam ya'dan fihi shara, kon l'islam joxewu ci ndigal. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dan bihi Allah wala fa'alahu as-sahaba wala tabi'un. Saxaaba yi defuñu ko, taabi'un defuñu ko. Mu ni wala al-ulamaa'u al-mutadayyinun fi ma alimtu, ci li ma xam de amul benn boroom xam-xam boo xamante ni ku ñuy roy la, koo xamante ni dafa nekkoon ci diine ba pare di def lii. Kon mbokk loolu am solo. Kon loolu daf lay gën a confirmer, firndeel ni al qurun al mufaddala, trois siècles njëkk yi yonent bi ñoo gën ci xeet bi, ñooñu xam ñoo lii di gàmm. Fam jeexalee nag mu ne wa hada jawaabi anhu bayna yaday llahi taala in anhu su'iltu. La ilaha illa allah, la ilaha illa allah. Lu yéeme ngi ni nee na lii de mooy sama tontu bi nga xamante ni ëllëg ci kanamu Yàlla loolu laa fay tontuwaat bu ma ko laajee. Mbokk yi, ñu bari tey dañ lay laaj ay laaj nga profité wax ngir jéem a libérer nit ki, loolu dara gën koo nekk njombe, parce que buñ la laajee ab laaj laataa nga cee tontu, li nga war a njëkk a xalaat mooy lii ngay tontu di nga ko tontuwaat ci kanamu Yàlla. Waaw, donc léegi loolu fekkee am na, léegi yow da ngay fexe muccal sa bopp avant tout, yàkkamti nit ñi bi ñu yàkkamti ak yu mel noonu, rawatina sax saa nga occupé nekk ci yeneen laaj nga xam dafa laaj dafa jar a déglu, lañ naan fahmu su'al masful jawaab. Waaw, loolu waxin la, mooy laaj bi boo ko bëggee tontu dëgg-dëgg pour nga am xaaju tontu bi rek mooy kon comprendre laaj ba pare. Te am na ñoo xamante ne par exemple Yàlla daf leen nattoo seen laaj du leer, mën ngay déglu dégluwaat, da ngay ñëw sa bëgg a tontu ay laaj di déglu dégluwaat dégluwaat. Yenn saa yi sax nga bëgg a jël ki nga xamante mooy laaj ci suuf, su fekkee par exemple ci groupe la, nga ko loo ci nam mu leer la nga doog a ñëw tontu, parce que nekkul ñëpp ñoom ñoo am li nga xamante ne moom mooy xusnu as-su'al, mooy rafetug laaj ci ni ñuy laajee. Yenn saa yi mën nañ laaj laaj boo xamante ne yow pour nga comprendre ko rek am day yéeme. Kon nag ku mel noonu nga xamante ne dafa aju ci diine ji, rawatina seen saa mu aju ci ay àq, ay xuquuq, nga xamante ne laaj la ngay tontu dafa am lu ciy toftaloo juddoo, àqi jàmbur mën nañ ko cee nee na wala yu ni mel. Kon balaa ngaa tontu xamal ni la ngay tontu moom ngay tontu ëllëg ci kanamu Yàlla. Mais bul gaawantu yàkkamti ngir libérer doomu aadama yi, wala par exemple dañoo am programme boo xam ne faaw ma tontu. Non non, moom nit ki tamit wax dëgg Yàlla doo sacrifier sa bopp. Waaw, doo sacrifier sa bopp mukk, da ngay tontu la nga xamante ne ëllëg ci kanam Yàlla moom ngay tontuwaat. Moo tax mu ne lii ne moom lay tontu bu fekkee ëllëg loolu lañ ma laaj ci kanamu Yàlla. Lu am solo ku koy bàyyi xel rek, Yàlla na defal li nga xamante mooy tawfiq. Kon gàmm nekkul loo xamante ni lu war la, nekkul loo xamante ni luñ sopp la, waaye tamit mu ni nekkul loo xamante ni lu dagan la, wala jaiz an yakun bax, nekkul lu dagan. Lu tax? Parce que lu dagan kenn ko jaamoo Yàlla. Waaw, lu dagan kenn du ko jaamoo Yàlla. Kon loolu mooy cosaan. Kon lu dagan moom lu dagan la rek, da nga koy def, lu dagan la. Waaw, yenn saa yi sax mbir mën na dagan nga bàyyi ko ngir alwara, mooy nga jombal ko sa bopp, wala az-zuhd min baabi zuhd. Zuhd mooy nga dëdd àdduna. Zuhdu lu jar a bàyyi xel ci mbokk yi, mooy tarku ma la yanfa fil axira, lépp lu la dul jariñ alaxira loolu la ñu tuddee zuhd. Kon ni ko Ibn Taymiya xamle, lépp lu la dul jariñ alaxira moom la ñu tuddee zuhd. Moo tax loolu peut-être mën na nekk loo xam lu dagan la, mën na nekk loo xam lu dagan la. Par exemple toog di seetaan ay télé, waaw, yoo xamante ne par exemple mën nañu ko sax tuddee yàq temps, wala toog par exemple nekk ci yeneen jotaay yoo xamante ne par exemple maam li nga fay wax boo deful daan sax mu indi la musiba. Mais saa mën ngeen xaabaabal di waxtaan di reetaan, yooyu du la jëriñ alaxira. Tarku ma la yanfa fil axira, lu dul nga am ci jubluwaay. Moo tax al mubaax ci cosaan kenn du ko jaamoo Yàlla, lu dul nga am ci jubluwaay boo xamante ni mooy jaamu Yàlla.
Parce que tey bu ñu toogoon di lekk sax, di lekk, lekk lu dagan la, mais mën nga ci am jubluwaay boo xamante ni li ci bindal tuyaaba. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li wér ci al mubaax. Kon gàmm nekkul loo xamante ni lu war la, nekkul lu ñu sopp, nekkul tamit loo xamante ni lu dagan la. Léegi nag kon li ci des mooy ñaari atte. Mu ni falam yabqa illa an yakuna makruhan aw xaraman. Kon nag lenn moo ci des. Kon ci juróomi atte yooyu, benn mu nekk lu ñu sib wala mu nekk loo xamante ni lu xaraam la. Lu ñu sib wala lu xaraam. Foofu nag laa wax dinañ fa def ak gendiku. Lu ñu sib buñ ko waxee ci lislaam, dafi al-Fakihaani waxam ji lu ñu sib lim ci namm dina ñëw, mooy sib boo xamante ni par exemple boo ko defee garaawul. Kon moom dafa jàpp ni gàmm mën nañ koo sib, am lu ñaaw la ñu sib ko, mën na nekk tamit lu xaraam, waaye loolu nekk loo xam lu wér la. Lii ne day tettale maandu te ahlu sunna wal jamaa. Xam nga ahlu sunna wal jamaa boo gisee téere bi ñu gën ci sonn di ko jàngale mooy ki ko bind dafa day askanoo ci ngiru al imam Malik, te ñu bëri dañoo jàpp ne al Maliki ñoom xalaas boo ne ci ngiru Malik nga nekk rek donc léegi loo nekk def, waaw. Mais ngiru Malik ci wàllu fiq la, fiq te ngir kenn du ci jaamoo Yàlla, loolu lu jar a bàyyi xel la. Kenn du jaamoo Yàlla ci ngir, loolu tappaleeg caaxaan la. Parce que ngir mooy lan? Ngir mooy ma dhahaba ilayhi al imam. Ngir al madhab mooy ma dhahaba ilayhi al imam, mooy gis-gis, loolu lay teg al madhab yaani al ra'y, li muy tekki mooy gis-gis. Moo tax est-ce que imam Malik wala Shafi'i wala Abu Hanifa wala Ahmad ibn Hanbal sañ nañoo fekk ab texte naan li man li laa ci gis? Déedéet. Moo tax ñoom ñëpp ñu dëppoo leeral ni ida saxa al xadis fa madhabi, xadis bu wéree rek man mooy sama ngir. Moo tax madhab mooy lan? Mooy li nga xamante ne dafa ñëw ci texte yi, ñoom ñu góorgóorlu ci loo xamante ne nekkul lu leer wala loo xamante ne texte ñëwu ci, ñu góorgóorlu ci. Mais góorgóorlu ñuy góor même fekkee texte ñëwul tamit dañ koy delloo ci ay texte, li ñu tuddee al qiyaas wala al ijtihaad wala li ñu tuddee tahqiq al manaat, nga xamante ne lu xóot la ci usul fiqh, boo ko xamul mënoo xam diine Yàlla ji. Nga xamante ne ay mbir tey bu wàccoon bu ñëwoon nekk lu bees ci li ci atteb sharia aju ci, faaw ñu delloo ko ci li nga xam ne mooy cosaan, mën a xam atteem lan la. Kon la ñu bëgg a wax foofu rek mooy al-Fakihaani kon moom dafa wax ni leen rek moo des, mooy gàmm mën na nekk lu ñu sib, mën na nekk lu xaraam, mais li gën a wér mooy gàmm dafa xaraam ittifaqan, parce que yonent moo ne wa kullu bid'atin dalaala, bépp bidaa réer la. Mais comme ni ma ko waxee, borom xam boo gisee lu tax ñu sonn ci téere bi mooy ko bind al-Maliki ci Maliki la bokk, te ñu bëri tey ñu askanoo ci ngir yi dañoo bëri ay bidaa, te ngir kenn du ci jaamoo Yàlla. Li ñuy jaamoo Yàlla mooy ad-dalil. Ngir mën nga ko jàng ka fahrasati lil masail, waaw mën nga ko jàng, te nag boo bëggee dégg fiq moom dëgg-dëgg faaw nga jàng, faaw nga jaar ci li nga xamante ne mooy ngir yi. Loolu kenn du ko weddi. Boo bëggee dégg fiq dëgg-dëgg faaw nga jaar ci li nga xamante ne mooy ngir yi, maanaam téere yi nga xam ne moom lañ bind ci ngir yi niñ ko tëralee, loolu faaw nga jaar ci pour nga mën a def escalier pour yegg ci li nga xam mooy fiq. Waaye nag loolu taxul moo ngay jaamoo Yàlla, li ngay jaamoo Yàlla mooy ad-dalil, mooy lu wér. Kon ngir dañ koy jàng pour li nga xamante mooy am escalier ci li nga xamante mooy fiq, xam nañ ko toftalee. Bu ko defee lenn lu ne nekk loo xamante ne lu organisé wu la. Loolu donc mooy jubluwaay bi. Mais par exemple nga ñëw di jaamu Yàlla, ñu lay wax naa ne lii yonent daf ko def, nga man ci ngir imam Malik laa nekk, loolu xam nga ne ay waxu dof la. Boo deewee kenn du laaj ndax ci ngir imam Malik la nekkoon, kenn doo ko laaj. Li ñu lay laaj mooy li yonent bi jàngale, mooy fiqul xadis. Loolu tamit nit ñi faaw ñu bàyyi ci xel. Kon al-Fakihaani nee na kon lenn rek mooy li des, mooy mu nekk lu ñu sib wala nekk lu xaraam. Mais comme ni ma ko waxee, maandute ahlu sunna wal jamaa du caagee ne borom xam-xam ak loo mag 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 boo waxee loo xam naka sudul noonu dañ naan la gonga, déedéet, dañ koy leeral. Kon wax ji mu wax ni al makruh li feeñ, kon le fait que nee na al makruh ni xaraam rek, kon lim ci ne mooy karaha tanzihiya, mooy sib boo xamante ne yeggul ci xaraam. Mais loolu nag nekkul loo xamante ne lu wér la. Li gën a wér mooy gàmm dafa xaraam. Donte sax moom indi na ci al-Fakihaani, indi na ci li nga xamante ne mooy ay leeral ci li mu wax, indi na ci li nga xam mooy ay leeral. Mu ni moo tax mu ni wa xiina idin yakunu al-kalaamu fiihi fi faslayni wa tafriqa bayna xaalayni. Kon lii nag, kon le fait que gàmm du génn lu ñu sib wala lu xaraam selon moom ni mu ko traité, donte li gën a wér mooy gàmm lépp xaraam. Kon loolu lay bëgg a faram-fàcce ci phrase yi di ñëw. Mu ni kon wa xiina idin yakunu al-kalaamu fiihi fi faslayni, kon daf ko xaaj ci ñaari wàll. Lu tax mu xaaj ko ci ñaari wàll? Parce que comme moom le fait que nee na gàmm mën na nekk lu ñu sib, mën na nekk lu xaraam, kon ñaari wàll yooyu ci lay wax. Mais nag li gën a wér mooy gàmm dafa xaraam. Naam. Kon mu ni ahaduhuma, lenn ci ñaari wàll yooyu, an ya'malahu rajulun min ayni maalihi li ahlihi wa ashaabihi wa iyaalihi. Mooy nee na gàmm bu fekkee nit ki daf ko def mu yem ci njabootam dong ak ay àndandoom, mu ni laa yujaawizuna fi dhalika al-ijtimaa ala akli taam, nga xamante ni ñoom Kon moom ala kulli xaal gàmm lu ci mënta am rek moom daf ko ŋàññi. Mais nag ŋàññi googu la wax ne mën nañ ko sib, mën nañ ko, mën na xaraam, mais lu ci gën a wér mooy gàmm lépp xaraam. Parce que bu fekkoon yiw la, wax dëgg Yàlla yonent bi sax moo ciy jiit, moo koy saxaabam, te mësu ko def, kenn mësu ko def ci 3 siècles. Waaw, kon loolu li mu wax ni nekk loo xamante ne lu wér la. Moo tax mu ni li ci njëkk mooy nit ki fekkee daf koo def mu yem ci waa këram rek nangam ak nangam ak ay li nga xamante ne mooy ay mbokkam. Laa yujaawizuna fi dhalika ijtimaa ala akl ta'am, maam dépassé wuñ ci lu dul rek dajaloo lekk ñam. Mais bul fàtte ni Fakihaani am na lu mu fàtte, mooy dajaloo ci jëmmi bis boobu ci boppam, loolu ihdaas la, maam da ngaa jagleel bis ab xew-xew, te loolu dafa bokk ci particularité Yàlla. Kon moo tax moom bi mu wax Alfakihaani mi leeral li, waaye nag wax dëgg Yàlla gàcce ngaalaama, jàmbaar la. Waaw, ndax Yàlla defal na ko tawfiq moom xam ne lii bidaa la. Mais nag moom lan lay wax mooy bidaa bu ñu sib la wala bu xaraam la. Parce que moom li mu jàpp ci lu ñu sib mooy boo ko defee def nga loo xamante ne lu ñu ŋàññi la ci lislaam, waaye nag kenn du la ci bindal bàkkaar. Ankay gàmm dañ la ci bindal bàkkaar xaraam. Moo tax mu ni bu fekkee ñoom nit ñi dañ cee dajaloo xam dépassé wuñ ci lu dul lekk li nga xamante ne mooy ñam, defuñ ci ay bàkkaar, mu ni loolu de mooy dégg li mu wax, mu ni fa hada alladi wasafnahu bi annahu bid'atun makruha wa shanaa. Nee na loolu de la ñuy melal ni bidaa la boo xam dañ koo sib tamit bu ñaaw la. Le fait que moom mu ni bidaa bu ñu sib la nekk lu ñaaw kay, kon doyoon na sëkk lu ñaaw kay l'islam, parce que l'islam ñëwul ngir digle lu ñaaw wala rafetlu lu ñaaw. Lu ñaaw moom lu ñaaw rek la mën doon. Déglu lim ci teg, mu ni id lam yaf'alhu ahadun min mutaqaddimi ahli taa. Allahu akbar, loolu doy na sëkk. Mu ni parce que lu tax amul kenn koo xamante ne ci ku ñuy roy la, nekk ku ñuy topp, nekk koo xamante ni ku doon topp Yàlla ci ñi jiitoon di ko def. Alladina hum fuqaha al islam, ñi nga xamante ñooy boroom xam-xam l'islam yi, wa ulamaul anam surujul azmina, mooy ñi nga xam ñooy leeral jamono. Parce que ndax ñuy leeral jamono mooy jamono dafay leer ci tawxid. Mu ne ñit ak wa zeynul amkina, ñooy taaral li nga xamante ne mooy bërëb yi. Kon li mu bëgg wax mooy boroom xam yi nga xamante ni ay royuwaay lañ, ñooñu wax dëgg Yàlla xam daaw ñu def lii. Kon moom li mu wax moom Fakihaani mooy gàmm bu fekkee ne dafa yem ci li nga xamante ne mooy dajaloo rek lekk, loolu rek dafa dajaloo rek lekk, dafa ñu fa beneen bàkkaar, nee na boobaa day nekk lu ñu sib ak lu ñaaw lay doon. Mais bàyyi loolu mbokk yi, nga ñëw ci réalité yi nga xamante ne moom la ñuy dund, ndax nit ñi ci loolu la ñuy def bu ñu def même bu ñu defoon loolu bidaa la. Waxantuma laa nag nga xamante ne tey gàmm yi ñuy def moom dina ci ñëw ci ñaari atte bi, xamante ne ay jaxasoo góor jigéen a fay am ak naan dañuy berndeek tappaleeg caaxaan ak ay fo, ay kii ñu tuddee ay kilifa diine toog, ay jigéenu jàmbur wër leen muur wuñ te duñ leen mës a wax ci la ñu nekkee. Même bu fekkoon sax ñoom dañoo toog ci gàmm di waare ci tawxiid, teewul ñu nekk ci ay bidaa, wa kullu bidaatin dalaala. Kon lii leer na, kon Fakihaani leeral na ni kon xaaj bu njëkk bi moom ci moom lu ñu cible, te loolu mooy bu fekkee ñoom dañoo dajaloo rek lekk. Waaye loolu li gën a wér mooy bidaa la, parce que sos ab xew-xew ci jëm bis boobu loolu ci moom moo daganul, parce que loolu faaw nga am ci digal ci sharia. Am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah. Ñaareel mun an tadxulul jinaaya wa taqwa bihi al-inaaya. Kon ñaareelu xaaj bi nag ci la ñoo di wax nii. Nee na mooy gàmm googu ñuy def, kon dajaloo ñuy def nee na ak jinaaya, ay crime, ay njombe di ci juddoo, wa taqwa bihi al-inaaya, sonnug nit ñi tamit yëkkati ko ci am ci doole lool, nit ñi nañ ciy sonne ak yéen ciy def. Mu ne xatta yu'tiya ahaduhum ash-shay'a wa nafsu tatba'uhu, nga xamante ne day dem sa ba kenn nga xamante ne pour ñu jox ko dara day toog di ko xaar, wa qalbuhu yu'limuhu wa yuji'uhu lima yajidu min alami al-hayf. Ndax nit ki yenn saa yi da ngay dem sax ba day metti ci la nga xam moom lañ lay laaj. Tey boo xoolee tey gàmm yeeg màggal yeeg nit ñi ndeysaan dañ leen di sas charge leen ay mbir yoo xamante ne dafa yéeme. Amaan lañ leen di sas sax bu leen ko Yàlla sasoon duñ ko def. Te effectivement loolu mooy li am. Tey ñaat nit ñoo bokk ci xaw ma ay xisbu tarqiya, xaw ma ay lan, nga xamante ne dañoo am lu ñu warlul seen bopp. Waaw, koo xamante ni Yàlla daf ko sant azaka du ko joxe, naan day dem xaw ma di warul boppam, sëriñ bi lay jox nangam ak nangam, lu mu yor jox ko, ay saaku ceeb ak ay saaku meew ak ay xaw ma nangam ak nangam. Subhanallah, mel ni kooku day yonent wala day ku baax wala royuwaay. Xam loolu lépp amu ci, ba pare ngay sacrifier di ko jox loo xamante ne yow sa njaboot sax doo leen ko jox. Maam loolu mooy ndof te dëgg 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 dëgg, ngir rek ni kii ci njabootu diw la bokk, wala Sàmba la Sàmba la sant, wala Njaay, wala Mbàkke la sant, wala si, wala na ak lu mën di sant. Kon yooyu ay tappale ci xaan la yu jar a bàyyi xel. Kon tey loolu mooy moo tax mu ni ñaareelu xaaj bi mooy bu fekkee ni njombe daf cee lalu ak nit ñi xër gën a xër di ko ci def, nga xamante ne ñeen ñoo ci juddoo.
Te loolu moom loolu junj sànq ci kaw di wax ne am ñoo xam dañu ko def lekkaay alal. Effectivement moo tax mu ne wa qad qaala ulama rahimahullah axdul maali bil xayaa ka axdi bis sayf. Jël alalu nit ci loo xamante ni ci rus la moo tax mu def ko, neen loolu dafa mel ni da nga ko jël ci li nga xamante ne mooy force ak jaay ko doole, wala jël ko ci jaasi. Parce que ña fay toog ñu naan leen def leen nangam, parce que loolu moom Alfakihani ci siècle yi mu doon dund maam lii amoon na ci ba tey, loolu mooy répété wu. Waaw, huitième siècle bi, neuvième siècle bi, kon loolu amoon na ci, mooy def seeni gàmm, seeni jotaay, toog nit ñi di leen jox, ñu leen laaj nga génne di joxe. Yenn saa yi ñu tagg sax, tagg seen sëriñ ba nga daanu, comme ni ñu koy waxee, nga teg say or joxe. Kon loolu lañ doon def, te loolu dafa yomb trop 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 trop. Ñoo xam duñ liggéey, duñ ñaq, duñu daan seen doole, mais toog wax dëgg Yàlla muy dox, wala iyaadu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñoo xam te ne duñ jàngale, duñu jàngale téere Yàlla bi, duñ jàngale sunna Yonent bi alayhi salaam. Amul benn sëriñ tey boo xam boo xamante ne dañ naan kii mooy tafsir, mi ngi jël tafsir Ibnu Kathir di ko jàngale, mi ngi ubbi aqida ahlu sunna wal jamaa di ko jàngale, mi ngi ubbi usulu sunna bi Ahmad di ko jàngale. Amut, xamuñu ko sax, xamuñu sax la muy wax. Duñ xutba jumaa, duñ def dara, toog rek muy dox, war oto yu neex, nit ñi topp leen, ndeysaan. Loolu Yàlla na Yàlla musal ci nattu, fitna baaxul. Kon ñoom noonu la ñuy def. Mu ne la siyama in indaafa ila dhalika shay'un min al-ghina, wax rawatina nag bu fekkee ne daf cee laafu. Laafu mooy daf cee àndaale li nga xamante ne mooy ay musique, ay tëgg, maal butunil mal'a bi alaati tabl, biir yu fees dell, ñun dañuy bernde bool ko ay tëgg ak ay dufuuf, shababaat ak ijtimaa rijal, jaxasoo góor ak jigéen ñi. Comme tey niñ koy gisee rek, nisaalu ghaniyaat, jigéen ñi nga xamante ne instant bi ay fitna lañ, dañuy fitnaalante, dañuy fitnaale. Nan la ñuy fitnaale? Mooy la ñuy sol ci boppam moom moo solwut, duñ sol lañu war a sol, te ñooñu am nañ ay jëkkër wala ñu am ay doom wala nangam naa, mais fa la ñuy dem dajaloo. Waaw, jaxasoo góor ñi jigéen ñi sans limite, fecc ya fay am ak kopp sant ya fay am ak lépp la fay am, sentiment ya fay am ak caaxaan beeg fowek. Mu ni wanisaan yawmul maxaaf. Waaye nag dañoo fàtte ni bis dina ñëw, ah dinañ dajeeg seen borom subhanahu wa ta'ala. Dañoo fàtte ni bis dina ñëw, bis boo xam bu jar raglu la, parce que kuy bàyyi xel bis boobu, wax dëgg am na yoo xam doo ko def. Moo tax nga gis lu bari bari ci ahadith yi ñu naan man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal képp gëm Yàlla ak bisum penc, nay wax lu baax te noppi, bu ko mënul mu noppi, wala na teral li nga xamante ne mooy dëkkandoom, na teral li nga xam mooy gan, bu mu lor li nga xam mooy dëkkandoom. Kon yooyu yëpp day ñëw. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut fal yukrim dayfa fala yu'zi Jaara. Parce que bis boobu ko bàyyi xel am na yoo xam doo ko def. Kon ñoom yi ñuy def yëpp sàggan la, te sàggan nag lu bon la. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wa hum fi ghaflatin la Yàlla wax. Waaw, sàggan kon baaxul. Mu ne wa kadhalika an-nisaa idha ijtama'na ala infiradihin, même jigéen ñi ñoom seen bopp bu ñu wéetoon sax, da ngay gis ñu yëkkati rafi'at aswaatahunna bi tahniik wa tatrib, dañuy yëkkati seen kàddu di ko neexal ak di way di taasoo yu ni mel. Te yëpp yooyu yëpp ñu ni ñoom ci jaam Yàlla nekk. Mu ne wal xuruj fi tilaawa dhikri anil mashru', du ñu def loo xam moom lañ yoonal, te loolu même bu ñu doon def lu ñu yoonal sax loolu génnewu leen ci mbir mi, parce que doy na sëkk ni ñoom ci ay biddaa la ñu nekk. Xaafilaat, mu ni même jigéen ñi bu ñu wéetoon sax nekk si loo xam naka sulul noonu la, di yëkkati seeni kàddu di waye ak di nangam ak nangam, yooyu yëpp di def lu warul, mu ni fekk nañoo sàggan li Yàlla wax ji wax inna rabbaka la bil mirsad, sa borom da aji fugl ku la fuglu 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 mooy mi ngi lay lépp la xam Yàlla mi ngi lay bàyyi xel, lépp loo def ñu ngi koy noté. Mu ne wa hada alladi laa yaxtalif, léegi nag mi ngi atte bi moom Fakihani, mu ni lii nag gàmm moom ci façon bi te tey loolu mooy li am, bal sax li am mooy li gën a garaaw. Ay nit ak ay góor jigéen fa lañ joxante rendez-vous ci gàmm yeeg ci màggalee nangam nangam, def leen ne ay caaxaan ak fo. Mu ni lii nag xaaj bii mu la xam Fakihani, mu ni laa yaxtalif fi tahrim ithnaan, ñaar duñ ci werante ne dafa xaram, dafa xaram. Wala yastaxsinuhu dhawul muru'ati al fityaan, ñi nga xamante ne ay borom xel yu sell lañ duñ ko rafetluñ ko, waaye nag ñu am xel tamit ñaar duñu werante ci ni dafa xaram. Kon moom gàmm ci façon bii nga xamante ne mooy réalité mooy am tey dafa xaram ittifaqan. Donte xaaj bu njëkk bi neen dañ ko sib, mais li gën a wér mooy dafa xaram, parce que dafa fàtte ni sos ab xew-xew ci bis loolu daganut. Kon lii mooy li Fakihani bëgg a leeral. Mu ne wa innama yaxillu dhalika bi nufuusi mawta al qulub, ñiy def lii nag gàmm ci façon bii nii ak bu mënti doon, Mooy ñi seen xol yi dee. Wa ghayri al mustaqilin min al atham wa dhunub, ñoo xamante ne instant bi seetuñu ci ay bàkkaar ak ay ñaawteef. Mu ni ma dolli la ci ne wa aziduka annahum yarawnahu min al ibadat, dañoo gis ne jaam Yàlla bokk, la min al umuri al munkarat al muharramat, bokkul ci mbir yi nga xamante ni yu ñu ŋàññi la, yu xaraam la, lu ñu dénoncé la. Kon foofu la mbir mi nekkee. Moo tax fii wax ji mu wax fii dañuy dellu ci wax Sufyaan Thawri, lu am solo mooy ñoom dañoo gis ne dañuy def jaamu Yàlla, te loolu mbokk yi moo tax bi daa garaaw. Mooy ngay def mbir jàpp ni jaamu Yàlla la, fekk ay duma nga ciy am. Parce que la plupart ki jàpp ni mbir jaamu Yàlla, kooku naka la ciy tuubee? Moom loolu xel mënu koo nangoo lu dul Yàlla defal la tawfiq. Yàlla dong moo mën defal tawfiq, parce que nga jàpp ni jaamu Yàlla nga ciy génnee. Yàlla nag mën na defal tawfiq ngay jaxasoo ak boroom xam-xam yi di wax dëgg Yàlla gëstu ba keroog ngay xam li nga xamante ne mooy dëgg. Loolu mën nekk la. Mais nag la plupart nga jàpp li nga nekk dëgg la nga danga ciy tuub, loolu mënut nekk. Moo tax bidaa moo gën a garaaw yeen mooy Yàlla yi nga xamante ni ci bànneex la yem, bakkan, parce que bidaa shubha la, yeen mooy Yàlla yi shahwa la, lënt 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 bokkut ak bànneex. Ba muy jeexal mu ne fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ci Yàlla ci lañ jógee te ci Yàlla lañuy dellu. Bada al islaamu ghariban wa sa yaudu kama bada ghariban. Mu ni l'islam dafa tàmbali ci tumranke waaye dina dellu ci waat ci tumranke. Lan moo tax muy dellu si waat ci tumranke? Parce que l'islam ba muy doog a bees ay bidaa bari woon na, shirk bari woon na, nangam naam. Tey loolu moo dellu si waat. Dafa mel ni sax l'islam musu fee wàcc. La Abu Darda doon wax rek ndeysaan, Umu Darda ab bis mu jekk-jekk Abu Darda dugg ci ma mer, mu ne ko lan la, ma aghdabak ya Aba Darda, lan moo la merloo? Mu ne ko man daal nit ñi xamatuma ci ñoom lu dul ni ñu ngi julli def mbooloo, loolu rek laa xam ci ñoom. Maanaam la ñu nekkoon ci jamono Yonent bi salaam xamatuma dara ci ñoom loolu, lu dul daal ñu ngi julli def mbooloo. Kon loolu fekkee jamono saxaaba la, kon jamono ji taxul ñuy wax. Moo tax mu ni bada al islaamu ghariban wa sa ya'udu kama bada. Xadis Abi Hurayra ak Abdullah Ibn Umar, al imam Muslim moo génnee xadis Abi Hurayra, ñu dolli ci fa Tuuba lil ghuraba. Mu ni walillahi darru cheikhina al Qushayri. Après nag mu ni mu commencé nag di tuxal li nga xamante ne cheikham waxoon na ko, mooy kim na mu cheikham mooy Ibnu Daqiq al Iid, mu nekk benn borom xam boo xamante ne ci ngiru Shaafi la nekkoon, kon sëriñam la woon. Mu ni xaytu yaqulu fii ma ajazana, wax na ci li nga xamante ne jox nañ ci ndigal pour ñu mën koo tuxal. Waaw, mën koo tuxal. Mu indi ay abyaat yoo xamante ne li mu ci wax mooy qad urifa al munkar, maa ngi dégg, wastankara al ma'ruf fi ayyaamina as-sa'ba. Bëgg a leeral ni lii nga xamante ne tey mooy mbonte tasaaroo na, waaye dénoncé lu istinkaaru ma'ruf, maam dem xeex loo xamante ni digle lu baax tere lu bon, loolu dafa nekk loo xamante ni lu jafe la. Maam fii dafa bëgg a wone situation yi nga xamante ne moom jamono ñoom ci la nekkoon, rawatina nag jamono ji. Waaw, kon digle lu baax, alam bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, nee na mujj na nekk loo xamante ne lu jafe la ci seen jamono jooju. Mu ne wa saara ahlul ilmi fii wahdatin, boroom xam-xam mujj nekk ci faiblesse, wahda mooy ad-da'f, wa saara ahlul jahli fii rutba. Te loolu garaaw la, ñi nga xam ne yenn dëkk yoo xamante ni wala yenn bërëb yoo xamante ni boroom xam-xam dañ leen di suufeel, yëkkati ñi nga xam ne ñoo réer. Comme tey Sénégal ni mel rek, xool télévision yi léegi sax xaw na tane tuuti, mais ña fay nekk di mbel mbeli xamuñu dara, mooy ñu réer, ñoom ñu yëkkati ko, ñun ñoom la ñuy xam, oustaz nangam, oustaz nangam. Mais ñi xam diine Yàlla dëgg-dëgg kenn du leen jox sax télévision, parce que ñoom boo leen joxee dañuy wax ci tawxiid, te borom télévision yi jàpp wala rajo yi jàpp nañ bay wax ci tawxiid, illa man rahima Allah, jàpp nañ loolu day dàq nit ñi wala yu mel noonu. Parce que Sénégal dëkk bu naqaree defar la, waaye nag alhamdulilah sunna mi ngi tasaaroo ci na ko Yàlla subhanahu wa taala nammee. Mu ni pon borom xam-xam yooyu kon ci lay wax seen jamono ni mbonte tasaaroo na. Waaw, dénoncé li nga xamante mooy mbonte, loolu nekk na loo xamante ni lu raar la. Boroom xam-xam dañoo mujj nekk ci faiblesse, te boroom xam dañoo mujj nekk ci faiblesse. Foofu la am solo mooy gis nga li nga xamante ni mooy sunna bokk na ci li nga xamante moo koy yëkkati, mooy li ñuy tuddee li nga xamante mooy boroom xam-xam yi am taxawaay boo xamante ni bu mucc ayib la, wala beneen mbir as sultaan, li nga xamante mooy nguur, yaa ngi dégg, yëkkati loolu, yëkkati comme ni ñu ko xamee. Nguur dafa bokk ci day participer ci yëkkati sunna, leeral ko, parce que nit ñi dañ koy bàyyi xel, même bu fekkee ne gëmuñu ko sax dinañ ko def parce que obligation, wala li nga xam mooy taxawaayu boroom xam-xam yi. Mais ñaar yooyu saa yu fekkee am na ci réew ma màbb na rek, mooy musiba day am, mooy nguur goo xam day dooleel li nga xamante ne mooy diine, waaye tamit boroom xam yoo xamante ne dañoo noppi ngir poñetu àdduna wala dañoo noppi ngir leen. Loolu yëpp ay mbir la yoo xam day tax li nga xamante ne mooy sunna daal di suxat naxasaay, lu jar a bàyyi xel.
Moo tax mu ne xaadu an il xaqi fama lilladi saadu bi fi ma mada nisbatun fa qultu lil abrar ahli tuqa wa diini lamma ishtadat al kurba la tunkiru axwaalakum qad atat nawbatukum fi zamani al gurba. Waaw, nee na boo xam yoo xam dañoo wàcc yoon bi ginnaaw ba ñu nekkee ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay sang lañu woon ci li weesu. Mu ne nag ma wax ñi nga xamante ne ñooy ñu baax ñi ngoyoon ci diine bi nga xamante ne jamonoy maam kurba metti na, njàqare am na, ma ne leen laa tunkiru axwaalakum qad atat nawbatukum fi zamanil ghurba. Bu leen wedd li nga xamante mooy seen situation yi ngeen nekk, xamal ni rek musiba ñëw na ci jamonoy tumurànke ngeen nekk. Kon fii dafa bëgg a melal li nga xamante ne mooy jamono jooju borom xam yi nga xam ne dañoo nekkoon ñoo xamante ne ñu tumurànke lañ, dëgg nërmeelu, ñu yëkkati li nga xamante mooy ñu waa réer, dooleel leen, waaye suufee li nga xamante ne mooy borom xam-xam. Kon loolu tey ba tey dafa valable ci jamono joo xamante ne ci gox yu bari bari bari. Wallahu musta'an wa alayhi tukulaan. Mu ne nag wa laqad ahsana al-imam Abu Amr ibn al-Ala rahimahullah ta'ala haythu yaqul la yazalu an-nas bi xayrin ma ta'ajjaba min ajab. Kon nit ñi duñu deñ di nekk ci yiw fekk ñi ngi yéemu ci loo xamante ne lu jar a yéemu la, te lii dafa jar a yéemu, mooy nekk jamono joo xamante ni wax dëgg Yàlla dëgg nërmeelu na, kenn waxatul dëgg, nit ñi xamuñu sunna, sori nañ ko lool. Kon loolu nit ñi fekk ñi ngi nekk ci loolu, parce que loolu boo ci nekkee mooy am nga yëg-yëg, le fait que yaa ngi am yëg-yëg boobu rek xamal ne alhamdulilah yow yaa ngi ci yiw. Mais su fekkee da ngaa dem ba sa xol bi dee, nga xamante ne yow wax dëgg Yàlla dara yëngatu la, da ngay gis ñuy saaga Yàlla sax, ay dégg wala ñuy wax lu ne, mais da nga naan ah xool ñii rek ak ñoo sànq dem sa yoon, du la yëngal dara. Xamante loolu bu fekkoon sa xol mi ngi dund boo ko déggee lu yéeme la. Kon loolu la wax, mu ni hada ma anna ash-shahr alladhi wulida fii, mu ni weer bi nga xamante ne li mu wax ni yëpp nag, mu ni ànd ak loolu weer bi nga xamante ne yonent bi ci la judd, dañ koy tuddee Rabiul Awwal, loolu kenn werante wu ci, waxoon naa ko, yonent mi ngi jugg ci Rabiul Awwal, mais fa ñu werante mooy bis bi sax kenn werante mooy lundi, mais date bi kañ la, ndax le 12 la, le 9, le 8, le 5, Yàlla xam. Kon loolu kenn dëppoo ci, kon dañoo wuute ci loolu. Moo tax mu ni huwa bi ayni shahr alladhi tuwaffiya fii, kon yonent weer bi mu judd ci weer ci la génn àdduna, mu ni fa laysa al farahu bi awla min al huzni fii. Kon wax dëgg Yàlla la gënoon sax yell mooy ci bis bi mu génn àdduna ñu koy feetoo, ci maam ci seen logique leen topp, ñu leen yéen bis bi ngeen di feetoo ci mu judd, mais loolu gën te yell ci li nga xamante ne mooy njàqare bi am ci bis mu génnee àdduna alayhi salaatu wassalaam. Kon kay la gënoon yell mooy wax dëgg Yàlla ngeen feetoo njàqare ba, kon la fekk da ngeen di feetoo li nga xamante ne mooy mbégte. Mu ne wa hada ma alayna an naqulahu wa min Allahi taala narju xusna alqabul. Kon nee na lii la bëggoon leeral moom Alfakihaani, mooy li ko war mu leeral ko, mi ngi yaakaar ci Yàlla nag baat koy nangul. Kon lii moo doon li nga xamante ne moom mooy risaala bi. Ñu ñaan Borom subhanahu wa ta'ala defal ñu tawfiq. Kon foofu la ñuy yem ba beneen jataay, ci yeneen jataay, ci yeneen téere. Hada wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.